Miim del Mamadou Lamine, miim Adam del miim del Mamadou Lamine, sama soppe yi lay bégal, waaw waaw, Mamadou Lamine. Oh Adam del miim del.
Mu génn ca sawara wa nag, dara sikkut ci moom, yërëm ya sax dara lakkut ca. Waaw, nit ña fa newoon nag yéemu lool, waaye nag ba tey gëmuñu ko rek. Waaw, ñu nga yéemu lool ni Yàlla Ibrahima ji kat sauvé na Ibrahima, waaye ñoom dafa mel ni rek voile moo nekk ci seen bët yi ba mënuñoo gis Yàlla, mënuñoo gis kéemaan ak Yàlla, mënuñoo nangul Yàlla. Ba tey ña nga nekk ci seen xërëm yi rek. Moo tax Ibrahima ñu néew ko gëm. Waaw, ba mu jógee ca loola, génn ca sawara wa ci dëggoom moom Ibrahima alayhi salaam, buur bi nag Namrud woo ko. Waaw, ni ko: "Yow Ibrahima, waay waay, bul semer la zizanie, bul ma yàqal yow Ibrahim ci sama nguur gi." Waaw, ni ko: "Yow sax sa Yàlla jooju lu mu mane? Waaw, kan mooy sa Yàlla ji?" Ibrahim ni ko: "Rabbi alladi yuhyi wa yumiit." Moo tax daf ko woo ngir daggi santeeg moom. Alam tara, Alquran wax na: "Alam tara ila allati hajja Ibrahima fi rabbihi an ataahu llahu al mulk, waaw, id qala Ibrahimu rabbi alladi yuhyi wa yumiit." Ni ko: "Sa Yàlla jooju mooy kan?" Ibrahim ni ko alayhi salaam, ni ko: "Sama Yàlla kat mooy dundal di rey." Waaw. Ah, buur ba ni ko: "Ak cam, man mii Yàlla laa, dundal rey rek loolu mën naa ko. Woo ñaari prisonnier ñu ñëw, mu dundal kenn ki, bàyyi mu dem, rey kenn ki. Ni ko: "Da nga doon wax sa Yàlla mooy dundal di rey, maa ngi nii dundal naa, rey naa, waxal leneen." Waaw, Ibrahim ni ko: "Waaw, wax ji matu ko." Waaw, qaala Ibrahim fa inna Allaha yaati bi shamsi min al mashriqi faati biha min al maghrib. Waaw, fa buhita allazi kafar. Ni ko: "Kat man sama Yàlla ji mooy jële jant bi penku de, waaw, yow nag jële ko sow bu ëllëgee." Waaw, mu ni tucc. Waaw, moo tax ba noonu la def ba tey Yàlla nammul seenu jub rek, mu des ca réeraangeem ga moom buur booba Namrud, génne Ibrahim ni ko dàq ko ci dëkk bi. Waaw, su ko defee ñu néew ko gëm, mu ànd ak Luut nag, sayyiduna Luut alayhi salaam, nga xam ni moom yonent la, moom lañ yónni woon ca góor jigéen ña, ànd ak Saarata, waaw, di soxnaam. Waaw, noonu la def. Kon sayyiduna Ibrahima alayhi salaam, Yàlla nattu na ko ci boppam, waaw, ci safara, mu at mi ko. Waaw, gën jaarafeti maanaam muñ la ca muñ moom Ibrahim at miir. Waaw, Yàlla dellu nattu ko moom tam sayyiduna Ibrahim ci alalam. Waaw, sayyiduna Ibrahima alayhi salaam demoon na ba am alal ju baree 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 bare, nga xam ni xaj yi daan maanaam topp xar yi rek, yi daan topp jur gi, ay collier or lañ daan takk. Nga xam ni benn bis Jibril dikkal na ko ci melaw nit ni: "Laa ilaha illa Allah." Waaw, tudd Yàlla ñi amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg. Waaw, jaamu ga di la amal njariñ, waaw, ñàkk gaa jaamu ga di la jural lor rek, ku dul Yàlla de. Waaw, Jibril wax loola rek, Ibrahima alayhi salaam ni ko: "E yow mi tudd sama xarit boobu, yow mi tudd ki nga xam ni moom rek laa gëm, may naa la sama xaaju alal jépp. Waaw, jëlal, yaa ko moom, ndax Yàlla mi nga tudd. Waaw, sopp gi ma ko sopp." Jibril dellu ni: "Laa ilaha illa Allah." Waaw, Seydina Ibrahima alayhi salaam ni ko: "May naa la sama alal lépp. Waaw, jëlal lépp, yaa ko moom, ndax sopp gu mu sopp Yàlla." Mu dellu ni: "Laa ilaha illa Allah." Waaw, Seydina Ibrahim ni ko: "Wëlbatiku naa doon sàmm bi lay sàmmal sa jur gi de, waaw, ndax sopp gu ma sopp Yàlla." Mu dellu ni: "Laa ilaha illallah." Mu ni ko: "Su ma amoon doom sax rendi ko, su ma amoonu taaw rendi ko, ngir sopp gi ma sopp Yàlla tabaraka wa taala." Waaw, kon nattu na ko ci alalam mu at mi. Waaw, Jibril ni ko nag: "Man kat dawal Yàlla laa, yow kat Ibrahima alayhi salaam, waay waay ku dëggu nga ci li ngay wax." Waaw, noonu la dem nag Sayyidina Ibrahima alayhi salaam, Yàlla tamit nattu ko ci doomam. Nattu bii may wax nag moo waral tabaski. Waaw, nattu bii may wax moo waral tabaski gii ñuy feete di ko commémorer. Waaw, nga xam ni ci doomam la, nga xam ni wax naa leen ko, Yàlla tabaraka wa taala wax na ko ci Alquran ni doom yi ak alal yi ay fitna lañu. Waaw, ku ko moytuwul mu jëmee la safara. Waaye Ibrahima yooyu yëpp bakkan soxla, moom mucc na ca. Waaw, seetal alal, seetal bakkanam, seetal doomam, li gën a foor. Waaw.
Ibrahima nag bi mu jógee foofu nag ci sawara wi, ci la gàddaay nag wuti yeneen dëkk, bàyyi fa dëkk booba nga xam ni fa la Namrud ne, nga xam ni Yàlla mujj na ko toroxal, yoo rek la yabal mu rey ko. Namrud nga xam ne ni mu amee woon puissance, dem ba woote rububiya, moomoon presque àddina bi yépp sax nag. Waaw, seetal loolu. Su ko defee Yàlla yoo la yebal mu sonal ko, dugg ci bakkan bi, di ko indil ay malaise, di ko indil ay feebar, di ko indil ay feebar ba mu mujj faatu ca. Seetal loolu. Su ko defee ca la ba mu jógee ca sawara ba rek, ca la quitté dëkk booba, ànd ak ñun néew ñu ko gëm. Ma nga ànd ak Saarata di soxnaam, waaw, ànd ak Haaraan mi nga xam ni moom mooma bokk taarix, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ànd ak Luut, sayyiduna Luut alayhi salaam, nga xam ni moom doomi Haaraan la. Waaw, loolu mooy ci ne. Su ko defee noonu la ñu wéyee, jaar nañu Syrie, waaw, dem nañu Syrie, wëlbatiku jaar Égypte, waaw, doogo teeri Palestine. Waaw, foofu lu mujj établir moom Seydina Ibrahima alayhi salaam. Su ko defee ñooñu mu àndal nag, ba mu demee ba Palestine, ba mu demee ba Égypte, foofu la jëlee Haajara, sunu maam Haajara, nga xam ni moom meññ yonent bi salawaatullahi alayhi wa sallama, di nit ku ñuul. Waaw, ba ñu demee Égypte, mu ànd ak Saarata. Foofu wax nañ ni Ibrahima alayhi salaam am na lu mu fa wax lu dul dëgg, waaye lépp dëgg la. Waaw.
Li mu wax mooy lan? Mooy ba ñu àggee Égypte, dafa am buur bu fa newoon boo xam ni ku ànd ak sa soxna ñëw rek, moom daal jigéen lay bañ a gis, dafay nangu sa soxna soosa, waaw, takkal ko boppam. Seetal loolu. Su ko defee Ibrahim bi mu xamee loolu nag, dafa ni Saarata ni ko: "Yow daal, bu la buur bi waxee rek, nee ko sama rakk nga." Wallaay, wax foofu lañ waxee ni wax na lu dul dëgg, waaye dëgg la pire. Lu tax muy dëgg? Ndax Saarata moomu rakk la ci Ibrahima alayhi salaam. Saarata, Haaraan ko jur. Haaraan ak Taarix mi jur Ibrahim ñoo bokk, waaw, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey ak baay. Seetal loolu. Su ko defee kon rakkam la pire, waaw. Léegi su ko defee moo tax loolu mu wax dëgg la, waaw. Saarata nag, buur ba, ba mu ko gisee moom it laaj ko ko, mu wax ko lam koy wax, waaye buur ba ba tey moom ci bëgg jigéenam googu rek woo Saarata, waaye bu demee ba koy bëgg a jege rek, am lu ko téedey mel ni lu dañ ko paralysé, waaw. Su ko defee mu def ko ñetti yoon. Ba mu noppee nag la ne ko nag: "Yow mii am na loo àndal." Su ko defee daal di am admiration ci Saarata, daal di koy may ab servante, maanaam may ko ab jaam. Jaam boobee mooy maam Haajara, di nit ku ñuul, waaw, nga xam ni moo mujj meññ yonent bi salawaatu alayhi wa sallama ci Ismail alayhi salaam. Noonu la ñu def dem Palestine, Ibrahima, Saarata ak seen jàmba di Haajara. Su ko defee Ibrahima nag alayhi salaam toog na at yu baree baree bari moog maam Saarata te amuñu doom. Saarata mujj màggat sax nag, Ibrahima màggat lool moom it ba am 90 ans, waaw. Seetal loolu. Su ko defee Saarata moom mënul woon a am doom, waaye nag mu daal di yéene rek Ibrahima progéniture, yéene ko njaboot, baax lool, yiw lool, jël jaamam booba may ko Sayyiduna Ibrahim, muy Haajara, waaw. Mu am ak moom Sayyiduna Ismail alayhi salaam, di maami yonent bi salawaatullahi alayhi wa sallam. Seetal loolu. Waaye nag jikkoy jigéen dab ko ci diggante bi day fiiraange dugg, waaw, mu mujj fiire nag Haajara mais am doom, mu fiire ko Sayyiduna Ibrahim ba sax di ko tere ay waay. Seetal loolu. Waaye mujj gi nag, muñ ga mu njëkk a muñ, waaw, ak maanaam wéer gi mu ko wéer ci Yàlla ci ñàkk doomam gi, tax nag Yàlla itamit ñëw bégalee ko doom. Seetal loolu. Moom la Alquran di wax ni: "Wa laqad jaat rusulana Ibrahima bil bushra qaalu salaaman qaala salaamun fama labisa an jaa bi xijlin aniid." Waaw, seetal loolu. Su ko defee Ibrahima alayhi salaam, malaaka yo doon halaki niti Lóot ña, waaw, ba ñu ñëwee dañoo jaar kër Ibrahima alayhi salaam. Ba ñu fa jaaree nag, ñu xaw leen a ragal tuuti, waaw. Xam nga noonu ñuy def rek. Su ko defee Ibrahim wax ndey Saarata mu dem wàjjal leen mbote su ndaw, waaw. Su ko defee ñu indil leen ko, waaye ñoom lekkuñu. Ñu xam ni ñii kat ñu xaw leen a ragal tuuti, waaw. Su ko defee waaye malaaka yi ni leen: "Bu leen nu ragal day, ñun day yonante Yàlla lañ." Su ko defee ci niti Lóot ña lañ ñu yónni. Waaye nag ba ñu ñëwee, wax nañoo ndaw sa day, wax nañoo Saarata ne ko dañ lay bégal ci doom daal, waaw, dañ lay bégal si ci doom, ndax sa muñ goo muñ day, sa wéer goo wéer lépp ci Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax wamraatahu qaimatun fa daxikat fa basharnaha bi Isxaaqa wa min warai Isxaaqa Yaqub. Seetal loolu, ñu bégal ko ci Isxaaqa. Moo tax Isxaaqa dafa indaale tur wi, waaw. Isxaaqa tudd nañ tur wa la njëkk muy ñëw, waaw. Seetal loolu, comme yonent bi salawaatuna alayhi wa sallam, waaw. Min ba maam Maodo way na ko: min ba'di ma qad xalaa waawun yuqaalu laha haa anti xummilti badran sayyidal umami, sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ndey Amina bi mu ëmbee yonent bi salawaatuna alayhi wa sallam ba am 6 weer, lañ ni ko, la Jibril ñëw bégal ko ni ko: "Kii nga ëmb, gis nga am nga loo ëmb, kii nga ëmb weer la wu mat sëkk, waaye boo ko imbee na ngeen ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Seetal loolu. Su ko defee ndey Saarata ngoog, ñu bégal ko ci Ibrahim. Moom nag bañ ko ko bégalee ci loolu ni ko Yàlla dana la may doom, dafa xaqataay, dafa ree, waaw, reewu mbégte la ree ni waaye loolu nu mën a nekke waay. Xaalat yaa waylata alidu wa ana ajuzun wa hada ba'li shaykhan inna hada la shay'un ajib. Seetal loolu. Waaye bégal nañ ko, mu ne lii day mbir mu rëy la, waaw. Su ko defee may ko nag Isxaaqa ci ginnaaw bi. Su ko defee Ibrahim kon am na ak Haajara mee di nit ku ñuul, mu Saarata mayoon ko ko, wëlbati ko fiire ko. Am na moom Ismail, moo gën a dëgër, waaw. Waaye mujj am ak Saarata mii ci ginnaaw bégal gu ko Yàlla bégalee, mu am ak moom Isxaaqa, waaw. Su ko defee nag problème ba gën a métti, ndax Ibrahima benn néeg ba mu amoon booba, benn néeg ba mu amoon nga xam ni ñoom ñaar ñëpp a ca nekk, njabootam ñëpp nekk ca ak moom, ab am làmp bu fa nekk. Su ko defee Saarata mële mi ngi doomam ju ndaw jii di Isxaaqa, waaye Haajara mële, maam Haajara di nit ku ñuul ka, ma ngeeg Ismaayila mële, waaw, nga xam ni xaw naa dëgër tuuti, waaw.
Seetal loolu. Waaye Ismaïl kat mi ngi wànnent, waaw, wànnent wu métti, waay kon bëggut ñuy taal lamp bi. Waaw, moom ndey Haajara doomam wànnent wi di gën a métti. Waaw, waaye ndey Saarata mii yor liir bu tooy xëpp di Isxaaqa, moom it bëgg nañu taal lamp bi ngir mu mën a xool doomam bu baax, bañ ñu dëggate doomam. Seetal loolu. Waaw, su ko defee nag Ibrahima dar boppam ni bëgg naa taal, bëgg naa fay, waaye Yàlla dikkal ko solution, ne ko nag jëlal ndey Haajara mii, waaw, jëlal ndey Haajara mii yóbbu ko ba boori Màkka. Waaw, loo tax moo tax jigéen moo sanc Màkka. Sayyidina Ibrahima alayhi salaam defar ay provision, defar tàndarma ak ndox ak mburu, def ko ci poche, ànd ak moom ak Sayyidina Ismail, ñu dem Màkka nag, moom ak ndey Haajara. Seetal loolu. Su ko defee ñoo ko sanc. Waaw, booba dara nekkul fa. Waaw, ay montagne rek ak i rabi àll day. Seetal loolu, ndox amu fa, dara amu fa, mu yóbbu ko foofa day. Waaw, bu demee bay waaji ñibbi rek, waaw, su ko defee toog na fa ak moom ay fan. Su demee bay waaji ñibbi rek, ndey Haajara jooy. Waaw, mook Ismail ni ko koo ma fi bàyyil waay. Waaw, jooy. Su ko defee Seydina Ibrahim toogaat, fanaanaat, di fanaan, di fanaan ba bis bi mu waree dem dëgg-dëgg nag. Waaw, bis bi mu waree dem dëgg-dëgg, Ibrahima alayhi salaam ne ko nag faawu ma dem. Waaw, mu ne ko koo ma fi baal waay? Mu ne ko Yàlla laa la fi baal de. Waaw, ba mu ko nee Yàlla laa la fi baal rek, maam Haajara dafa mel ni lu àndaat ak force, amaat kattan gu mat sëkk, ni ko kooku nga ma bàyyil day moo mat a bàyyee, waay waay doyloo naa kooku, daal di nangoo toog nag moom maam Haajara. Kon moo sañ ci Màkka, jigéen a sañ ci Màkka. Mboolem ponk yi ngay dégg ci aj yépp sax jigéen a ko waral. Seetal, su ko defee maam Haajara nag bi Ibrahima demee, waaw, Ibrahima sax laataa moo dem alayhi salaam ñaanal na leen foofa ñaan yu rëy. Waaw, parce que ñeewant na leen, waaye mënul woon a bàyyi ndey Saarata fële, dafa delluwaat ci ndey Saarata ci ndigalal Yàlla. Waaw, su ko defee bàyyi fa jigéen jooja, waaye nag mu ñeewante leen, ñaanal leen ci Yàlla ñaan gu rëy goo xam ne ba suñ joon Yàlla tey ñaan googoy wéy. Waaw, moo di rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayri di zar'in inda baytika almuharrami rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuquhum min athamarati laallahum yashkurun. Seetal loolu, ni ko Yàlla daal, yow Yàlla tabaraka wa taala, bàyyi naa fii sama parti, maanaam sama lenn ci sama njaboot, ci sama descendance, ci fii nga xam ni xur wii nga xam ni agriculture amu fi, maanaam bàyyi ñu fi dara amu fi, ci wetu sa néeg bu tedd bi de, yow Yàlla tabaraka wa taala, yow Yàlla daal bàyyiwuma leen fi lu moy ngir ñuy taxawal sa julli gi day, di la màggal yow Yàlla, di la jaamu day. Ni ko nag yow Yàlla tabaraka wa taala, defal xoli nit ñëpp wëlbatiku, waaw, jëm ci fii, waaw, ci bile gox. Waaw, moo tax nga gis day xajj bi ba tey ñëpp di dem di wuyu ji day ci ñaanuk Seydina Ibrahim googu. Moo tax nga gis sax yonent bi salawaatullahi alayhi wa sallam soqee koo foofa. Ibrahima alayhi salaam kenn du moom. Waaw, seetal loolu. Su ko defee maam Haajara nga foofu nag. Waaw, moom dong ak doomam. Waaw, mbuusum tàndarma moom yoroon ak mburu ma jeex. Waaw, ndox ma jeex. Waaw, xamul nu muy def waay. Waaw, doom jaa ngay jooy di yuuxu ndax mar na mar wu métti, moom it mar na. Waaw, léegi nag doom jaa ngay wéqu ci suuf di jooy, moom Sayyidina Ismail. Waaw, seetal loolu. Su ko defee ndey Haajara jàq nag di xam nga Màkka ay montagne la. Waaw, di bàggante montagne yi, booba kenn nekku fa, amul amul amul, ay montagne rek. Waaw, amul garab, amul tus. Waaw, ay montagne rek. Moo tax jigéen a ko sanc ci difficulté yu métti. Waaw, su ko defee ndey Haajara yi baagante diggante ñaari montagne yu ndaw. Waaw, mooy Safa ak Marwa. Looloo waral ñuy daw Safa ak Marwa ca Màkka day. Waaw, seetal: inna Safa wal Marwata min sha'airillah fa man hajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Waaw, moo tax ku dem Màkka day di nga ñukki-ñukki diggante Safa ak Marwa, di nga dox diggante Safa ak Marwa day ngir fàttaliku maam Haajara bagante yooyu mu doon bagante diggante Safa ak Marwa, di daw di dem di dikk, di daw di dem di dikk, di xool ndax du gis fennum ndoxam, di xool ndax dina mën a gis nit ku mën a ayu mu dimbal ko ci doom ji day. Doom jaa nga fële ci wàllu néeg ba day, néeg ba leen Seydina Ibrahim defaloon, doom jaa nga foofa di wéqu di jooy moom Seydina Ismail ngir xiif, ngir mar. Seetal lool. Su ko defee nag fekk booba Jibril jaar na fa dóor faw laafam. Su ko defee source doo génn ca ndox bal la. Waaw, seetal loolu. Waaye maam Haajara bi mu bàggantee juróom-ñaari yoon, ñu ne ko dellul ca wàllu néeg ba, dellul fa nga jóge woon. Mu dem fekk ndox may ball, mu di ko fuug nag naan ko zami, ngir mu bañ a dem ci néeg ba. Mu naan ko zami, zami, zami. Kon mooy zam-zam, teenub zam-zam a ngoog. Seetal loolu, loolu mooy cosaan bi su ñu di ci naan ba tey, di ci barkeelu ba tey. Seetal loolu. Su ko defee nag nit ña ñëw nag, xam nga foofu yëpp amul woon ndox. Su ko defee wàllu woowu yëpp amul woon ndox. Léegi ña doon seet am ndox nag, waaw, bu ñu séenee Yee biiw rek dañuy ñëw xam ni fee am nam ndox, ñu fekk ci maam Ismaila ak maam Haajara dëkkeek ñoom, mooy Makka. Seetal loolu. Su ko defee nag, waaw, teen boobu sax sakkoon na fi, Amru moo ko sakkoon ngir kiñaan. Waaw, dañ ko wàcce woon ca buur ba, génne ko. Waaw, su ko defee dàq leen seen tribu, mu sakk teen ba, def ca sax nag ay trésor. Su ko defee maam Maodo nga koy way, Abdul Muttalib di maami yonente bi salawaatullahi alayhi wa sallam, jur ab di bàyyi Abdullah, moo ko sikkarti ci gént. Waaw, ru'yaahu fi taybatin matnunatin wa zumazimin wa barrata min ujubatil hakami. Seetal loolu, min bayni farsin wa damin inda xaryati namlin inda naxri gurabin bayna al isami. Waaw, gént gaangoog loolu taxu ñoo jóg. Buñ ci ñëwee ci histoire Abdul Muttalib daa ko dégg day. Seetal, su ko defee Abdul Muttalib moo ko sikkarti ba suñu joon yàllay tey ñuy naan ci ndoxum zam-zam mooma ngir maam Haajara ak doomam ja. Seetal loolu. Ibrahima nag bi mu jógee foofu dem na ca aawa ba di Saarata, toog fa lu yàgg yàgg yàgg, toog na fa diir ba Yàlla fàttali ko nag ni ko dellu ca sa ñaareel bële day. Mu dem Makka seeti leen, moom ak Seydina Ismail, fekk ko mu doon xale lu góor, waaw, dëgër lool, moom Seydina Ibrahima alayhi, Seydina Ismaila alayhi salaam ma mu bàyyi woon Makka moom ndeyam Haajara. Su ko defee foofu nag la ko Yàlla fàttalee la mu doon mébét. Waxoon naa la Seydina Ibrahima alayhi salaam Yàlla nattu na ko ñetti nattu. Waaw, ñett yëpp mu at mi ko. Ñetteel bi nattoo ngii may bëgg a tudd moo waral tabaski. Waaw, nattu bu njëkk bi nattu na ko ci boppam ci sawara, ci yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, Yàlla sauvé ko ca. Kon Ibrahim benn nattu baa ngoog jàll na. Beneen nattu bi mu ko nattu, mu nattu ko ci alalam. Ba mu demee ba Palestine, Ibrahim dafa amoon na alal ju bari. Waxoon naa leen ko, nett naa leen ko ci ginnaaw, ni leen Jibril ñëw di ko nattu, waaw, di ko seetlu naan laa ilaha illallah. Seydina Ibrahim naan ko may naa la sama gétt gi, wëlbatiku naa sàmmal la ko. Ni ko yow Jibril, xanaa xamuloo ni bu ma amoon taaw sax rendi ko ngir sopp Yàlla tabaraka wa taala. Aha, gént googu nag lañ koy fàttali, maanaam loolu mu mbébétoon Yàlla di ko fàttali nag. Bi mu ñëwee seet si Ndey Hajara ak Seydina Ismail, tëdd guddi gént, ñu ne ko rayal sa doom ji, ñu ne ko dëggalal la nga doon wax kat ni yaa sopp Yàlla ba foofu. Waaw, ñu ne ko rayal sa doom waay. Waaw, su ko defee bis bu njëkk bi mu yeewu suba, Ibrahima nëxës nëxësal, su ko defee daat ni lii waaw seytaane la wala Yàlla la. Su ko defee loolu mooy bis bu njëkk bi, loolu mooy yow mu tarwiya. Waaw, seetal loolu. Su ko defee ñaareel bi fan mu tëddaat guddi, moom Seydina Ibrahima alayhi salaam géntaat, ñu ni ko rendil sa doom ji. Bis booba nag ñaareelu fan bi, bi mu yewwoo mu xam ni lii kat ci Yàlla la bàyyeekoo, mu xam ko xam bu bir. Loolu mooy bésu Arafa. Waaw, seetal loolu mooy juróom-ñeenteelu fan bi day. Fa lamma asbaha saawiyan arafa annahu min Allahi la min ashaytan. Mu xam ni lii bàyyeekoowul ci seytaane, ci Yàlla la. Kon lii lu mu war a def la moom Seydina Ibrahima alayhi salaam. Ñetteelu fan bi nag mu jublu moom Seydina Ibrahim ci jëf loola nga xam ni yéene woon na ko mu ngir rendi doomam ji, maanaam mu jublu ci, mu yittewoo loolu. Waaw, mooy ñetteelu fan bi. Fa hamma bi nahrihi. Waaw, loolu mooy yawmu nahr, mooy bésu tabaski. Waaw, moo waral tabaski. Seetal loolu. Su ko defee nag kon gént yaa ngoog, mu gént ko bi mu xëyee ñetteelu fan bi nga xam ni mooy bésu tabaski bi. Wax naa la sànq, bisu juróom-ñeenteel bi mooy bésu Arafa. Bésu Arafa boobu Seydina Ibrahima alayhi salaam ca la xam ni lii ci Yàlla la jóge. Ñetteel bi fan nag mu jublu ci rendi doomam, mooy bisu tabaski. Su ko defee nag génn na moom Seydina Ibrahima alayhi salaam, wax ndey Haajara mu waajal doomam. Waaw, waaye nettaliwu ko dara day, waxu ko gént ga, waxu ko dara, dani ko rek na waajal doom ji, mu defal leen provision, jël paaka dugal ci biir. Waaw, jëlum xar mel ni luy dem di defi hadiya ngir Yàlla tabaraka wa taala. Seetal loolu. Su ko defee nag dem nañu Seydina Ismail ak Seydina Ibrahim. Su ko defee seytaane moom bëgg a pertal Seydina Ibrahim rek, bëgg koo jax-jaxal, tax muy dugg ci biir diggante famille boobu. Waaw, ndax xale lu góor, waaw, toog nga ay ati ati at ba màggat lool. Am na ñu ne sax toog na 120 at te amul doom, ca la ko ndey Saarata may ndey Haajara. Am na ñu ne 90 ans la, waaye yooyu yëpp ay ute la. En tout cas Seydina Ibrahim màggat na lool soo ko am doom. Seetal loolu, soo ko amub taaw. Waaw, su ko defee nga war koo rendi. Su ko defee loolu nag seytaane dikk di leen jax-jaxal. Moo waral seytaane njëkke ca ndey ja. Dafa dem daal ba Seydina Ibrahim demee ak Seydina Ismail jëm àll ba rek, mu dem seytaane fekki ndey ja. Waaw, di ko jax-jaxal naan ko yow gis nga Ibrahim mii narul lenn lu mooy rey sa doom ji. Waaw, ndey Haajara tontu ko ni ko waay waay, kenn dina jur sa doom di ko rey, waxal leneen. Su ko defee seytaane nag Yàlla fil gimiñ ga rek mu feeñal boppam. Su ko defee seytaane ni ko Ibrahima mii dafa jot ndigal ci Yàlla, Yàlla ni ko reyal sa doom ji.
Ah, ndey Hajara nag mel ni lu gën a ànd ak force, ni ko Yàlla ba muy bind Ismaila mii tàgguwuma, tàgguwu ko. Ah, ba bu koy jël, kon sañ na ko. Ibrahima bu jotee ndigal ci Yàlla ni na rey doomam, sañ na ko, kooku Yàlla la. Kon ndey ja gëm na Yàlla, taxaw na taxawaayu ndey piir. Waaw, taxaw na taxawaayu koo xam ni ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la, tabaraka wa taala. Seetal loolu. Su ko defee seytaane découragé foofu. Bi mu découragé foofu nag, dafa wëlbatiku jubali ci Seydina Ibrahim, bëgg koo jax-jaxal. Waaye Seydina Ibrahim alayhi salaam yonent la, waaw, kenn mënu koo jax-jaxal. Ku ñu dugal ci sawara di la laaj dimbal, nga naan Yàlla rek moom, ilmuhu bi xaali yuxnini an suali, xam gëm xam ni maa ngi ci biir sawara wi rek doy na ma sëkk. Kooku kenn mënu koo jax-jaxal. Seytaane ñëw nag di ko jax-jaxal, naan ko yow toog nga ba màggat, nga am xale lu góor, naan da nga koy rendi, yaa ñàkk fulla. Ibrahima alayhi salaam faalewu ko. Waaw, su ko defee nag mu dem ci doom ji di ko jax-jaxal yi tamit. Waaw, bi mu demee ci Seydina Ismaïl ni ko yow sa baay mii narul lu dul rendi la day. Waaw, narul lu dul rendi la, dafa jot ndigal ci Yàlla ni na la rendi. Su ko defee Ismaïl alayhi salaam ni loolu sama baay bu ko jotee ci Yàlla, Yàlla ba may bind tàgguwu ko, tàgguwu ma. Waaw, kon nag bu may rey du ñu tàggu ñun ñaar day. Kon bu fekkee jot na ndigal ci Yàlla ni na ma rey, su boobaa day sañ na ko, sama baay sañ na ko, ndax àqi njureel sax rey fayu ko. Seetal loolu, cey jile doom, cey jile baay. Su ko defee Seydina Ismaïl alayhi salaam di jël ay xeer nag yu ndaw di ko ko sànni moom seytaane. Loolu moo waral sànni jamra day jël lu tolloog juróom-ñaari yoon sànni na ko ko seytaane, moo waral ngay sànni ji jamra ca Màkka. Seetal loolu. Su ko defee nag ba ñu demee ba ci kanam, Seydina Ibrahima alayhi salaam bëggut a def dara te tàgguwut doom ji. Su ko defee nag mu wax doom ji di Seydina Ismaïl ni ko nag wax ma sa xalaat. Waaw, ni ko jot naa ndigal ci Yàlla ni dama laa war a rey, gént naa ko ni dama laa war a rey, léegi nag wax ma ci sa xalaat, fanzur maza tara. Waaw, su ko defee Seydina Ismaïl alayhi salaam ca muñ ga moom it, waaw, ni ko yow sama baay, waaw, defal li la Yàlla wax de, defal liñ la digal, waaw, di nga ma fekk ma bokk ci way muñ ñi, dinaa muñ ginnaaw ndigalal Yàlla la rek, dinaa ko muñ ba mu jeex tàkk. Seetal loolu, ci ji la doom. Moom la Alxuraan di wax ni fa lamma balaga maahu sa'i qaala ya bunay inni ara fi lmanami anni azbahuk fanzur maza tara qaala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Ni ko yow baay, Seydina Ibrahim nettali ko loolu, mu ni ko yow baay daal defal liñ la digal, waaw, da nga ma fekk ma bokk ci ñiy muñ dey, man Seydina Ismail alayhi salaam. Seetal loolu. Su ko defee fa lamma aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha la huwa al-bala'u al-mubin wa fadaynaahu bi dhibhin azim wa tarakna alayhi fil akhirin salaamun ala Ibrahim. Waaw, salaamun ala Ibrahim kadhalika najzi al-muhsinin innahu min ibadina al-muminin. Seetal loolu. Su ko defee nag Seydina Ibrahim alayhi salaam d'accord na ca ak Seydina Ismail. Dem nañu nag Seydina Ismail ca dëgër ga, ca wóolu gi Yàlla tabaraka wa taala, ca gëm gi Yàlla, ni ko sax ni yow baay boo may rey day, gis naa bu ñuy rey hëddi yi dañuy wéqu ba ni ñuy dee, kon dee métti na, na nga ma takk ba bu may wéqu sax di la gaañ yow baay. Seetal loolu, na nga takk sama bët yi tamit ba suñ ñaari bët yi di jàkkaarloo, sa yërmande njureel gi di tax ngay bàyyi ndigalal Yàlla. Seetal loolu, ciy jile doom waaye ciy jile baay. Seetal loolu. Su ko defee Seydina Ismail alayhi salaam ak Seydina Ibrahim dem ca Minan nag, waaw, ngir mu fas yéene koo rendi day. Dégg nga bi Seydina Ibrahima alayhi salaam jël paaka bi day ñawal ko ba mu ñaw, waaye bi war a boow ci baat bi nag dogu na ci lool. Moom Seydina Ibrahima alayhi salaam gëm na Yàlla lool, Seydina Ismail gëm Yàlla lool, nangu dogalal Yàlla li nga xam ni Yàlla digal na leen ko. Waaw, seetal Seydina Ibrahima alayhi salaam daas na paaka bi, teg na ci baat bi, boow na, waaw, boow na, boow boow boow, waaye baat ba daggut. Seetal loolu. Wax naa sànq ni leen Yàlla mooy lakke ci biir sawara day, waaye Yàlla moomu mooy dagge ci biir paaka day, mooy jox ndigalal paaka mu dagg day. Seetal loolu. Su ko defee Seydina Ibrahim boow na, boow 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 ci force am yépp, waaye baat ba daggul. Mu jël paaka bi mel na lu xaw a jaaxle, dóor paaka bi ci xeer wi nga xam ne moo newoon ci wet gi, xeer wa ni tàcc. Seetal loolu. Su ko defee mu jëlaat boow, baat ba daggut. Waaw, ca la Yàlla nag yabali Jibril alayhi salaam ni ko gaawal, gaawal, boo yeexee rek bu baatub Ismaila bale daggee dinañ far sa tur ci ñu sell ñi day, yow Seydina Jibril alayhi salaam. Keroog nee nañu ngir sauver ji di Ismail, Seydina Ismail, Jibril firi na 600 laaf yi mu am yépp,
Tal benn laafu Jibril rek fees na asamaan ak suuf day. Seetal loolu. Su ko defee Jibril firi 600 laafam yi ngir sauver ji Seydina Ismail alayhi salaam. Seydina Ibrahim, wax naa la ko, boow na boow, baat bi daggut, mu jël jaaxle lool, dóor ci xeer wi mu ne tàcc, mu boowati boow boow boow, daggut. Seydina Jibril nag ñëw, waaw, ànd ak kabbar yu rëy ya, waaw, ànd ak kabbar yu rëy ya, indi xar ma, waaw, xar moom jëlee aljanna, xar ma nga xam ni Haabil ak Qaabil, ñaari doomi maam Aadama ya, ba leen Aadama waxee wala Yàlla Aadama waxee ñu dem maanaam defal sarax Yàlla tabaraka wa taala. Waaw, su ko defee Haabil jël xar mu baax, waaw, xar mu rëy mu ponkal ca maanaam yar gi mu doon yar, sàmm gi mu doon sàmm, jël xar ma ca gën, defal ko hadiya Yàlla tabaraka wa taala. Waaye Qaabil moom jël moom ay mboobit, moom maanaam baykat la woon, mboobit yu bon, tegal ko Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla nangu xarum Haabil ma. Seetal loolu. Su ko defee xar mooma ñu nangu woon, waaw, mu doonoon hadiya ñeel Yàlla ñaari doomi maam Aadama ya, xar mooma la Jibril àndaale in jële ko aljanna, indaale ko ngir sauver ji bakkanu Sayyidina Ismail alayhi salaam. Jibril ñëw ànd ak riir ma, ànd ak kabbar ya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaw, su ko defee jël Ismaila dawale ko day njote ko xar ma. Su ko defee Seydina Ibrahim ba mu rendee xar ma la rendi. Waaw, Jibril bi mu dikkee kabbar yu rëy yooyu, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Su ko defee Seydina Ibrahim xam ni Yàlla sauvé na ko day, Seydina Ibrahim tam kabbar, sant Yàlla ca xolam, kabbar, waaw, ni laa ilaha illa Allah. Waaw, su ko defee Seydina Ismaïl xam ni moom it sauvé nañ ko, mu ne allahu akbar, allahu akbar. Waaw, ñoom ñëpp ñu bokkandoo sant Yàlla, walillahi alhamd. Xar ma nga xam ne sax moom njote nañ ko bakkanub yonent boobu, xar mooma santaale ci sant googu ñu sant, sant yooyu yëpp yëg fekki borom bi tabaraka wa taala. Seetal loolu, kabar yooyu moo waral ñuy kabar bisu tabaski day, ngay gis ñuy kabar allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asira. Waaye moo waral it kabar yi ñetti fan yi tabaski yi, nga xam ni boo tàmbalee tabaski gi rek, tisbaaru tabaski gi, da ngay dégg dañ koy jàngale ci téere fiq yi, nga naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Lu ko waral kabar yooyu fa jolli woon moom la ñuy commémorer. Waaw, su ko defee ñetti fan yi tabaski yépp nga julli goo julli rek lii ngay wax day: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Di ko def ba ca ñeenteelu fanu tabaski ba nga yemale ko fa ca fajar ga. Waaw, seetal loolu. Su ko defee nag ñu remplacer ko xar ma. Waaw, moo tax Yàlla ne ko tabaraka wa fadaynaahu bi dibhin azim, ni Seydina Ibrahim mii dëggal nga la nga doon wax. Waaw, ni ko yow Seydina Ibrahim dëggal nga la nga doon wax day. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadhalika najzi al muhsinin. Sa gént gi dëggal nga ko yow Seydina Ibrahim. Waaw, nii la ñuy fayee ñi nga xam ni maanaam dañuy jëf lu baax. Waaw, niki yow Seydina Ibrahima alayhi salaam. Moo tax kii moom rek, moom Seydina Ibrahim moo ma noonu doon maam yonent bi salawaatullaahi alayhi wa sallam, kenn gënu ko ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu doon maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak Ismaïl, jóge ci càllal ak Ismaïl jaar noonu. Wax naa la ko sànq, Ibrahima alayhi salaam am na Isxaaqa. Isxaaqa mais doomu ñi mu meññi ñëpp ay yonent lañ. Seetal, Isxaaqa jur Yaqub, Yaqub jur 15 góor, 12 tribu yi nga xam ni, 12 tribu yi nga xam ni mooy banu Israël, ñoom ñëpp di yonent. Waaw, waaye moom Seydina Ismaïl alayhi salaam lañ ko waxoon réalisé wu na, réalisé wu na de. Mooy dañ ni ndeyam dañ ñu ko woon sa doom ji muy Seydina Ismaïl, maanaam dina jur loo xam ni mooy moom arab yëpp. Waaw, dina jur loo xam ni ñëpp ci ginnaawam la ñuy topp. Waaye fu mu mottalikoo, mi ngi mottalikoo ci yonent bi salawaatullaahi alayhi wa sallam, ndax mooy sëtam. Waaw, mujj noot ñëpp. Waaw, Isxaaqa moom am nay sët yoo xam ne ñëpp yonent lañ, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam menn moom kese raw na ñëpp day, noot na ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Seetal loolu. Su ko defee Seydina Ibrahima moom dong moo mënoon doon maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, su ko defee moom moo tax Yàlla tappal ko garaatu xalil. Waaw, seetal loolu. Waaye nag bu mu la yéem, ndax xalil am na lu ko supérieur day, te mooy xabib. Xabib mooy soppe, soppe gën a foor xarit. Waaw, soppe loo def neex na ko, lu mu def neex na la. Waaw, loo def neex na ko, lu mu def neex na la day. Waaye xarit nag mën ngeen a xuloo di dem di dikk. Waaw, Waaw, waaye nag soppe du ngeen xuloo mukk. Loo def neex na ko, lu mu def neex na la. Seetal loolu. Su ko defee, Seydina Ibrahima alayhi salaam mooy xalilallah. Lu tax? Ndax ñetti nattu yiñ ko natt yépp réussir na ko, ci safara, ci doomam ak ci alalam lépp. Li nga xam ni bakkan loolu la gën a bëgg, njaboot ak alal, yooyu yëpp réussir na ko. Moo tax Yàlla tuddee ko nag xalilallah.
Kon kooku mooy ki njëkk ci ku ñu rey. Waaw, koo xam ni Yàlla njot na ko, jotee ko leen.
Miim del Mamadou Lamine miim madam del